Baax na, baax na.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Tey boo leen gisee image bi léegi gis ki ñu toogal, doo leen laaj ci jëmm ji kii kan la, ndax jamono bi ku ko xamul ku nekk dégg ko ci mim réew, muy star bi nga xamante ne tarkalla macha Allah, jamono bi muy yëngal Sénégal di yëngal àddina, l'enfant chéri de Cité Bissap. Mu ngi nekk ki nga xamante ne moom moo di Big Boss, di bër bi nga xam ne jamono bi ñu bëri war nañ ko mën a bàyyi xel, ndax jamono bi nag lu bëri mu ngi koy daal di togg. Tey lu waral Allô Sénégal def déplacement am moom moo di waxtaan ak moom, ndax ñu bëri dañ koy gis amaana xamuñu ko, dañuy waxtaan ak moom dugg ci histoire am, waaye dafa nekk jëmm joo xamante ne war nañ ko mën a jege ngir waxtaan ak moom, ngir ñu bëri war koo mën a bàyyi xel bu baax a baax. Sans plus tarder dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Big Boss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi Sénégal, maa ngi waa àdduna.
Tey jii ñu ngi la fekk fi nga xamante ne fi nga dëkk mu di Cité Bissap. Dañ lay daal di bàyyi nga nuyu sa fans ak say xarit ak say mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan, nga jël sa temps nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, nga jàkkaarloog caméra bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Cité Bissap. Di nuyu waa Kontoye. Di nuyu sama mag ji, di nuyu sama ménager Ta Seydou. Di nuyu sama caméraman Ahmed bi. Di nuyu sama, di sant sama yaay. Di gërëm sama papa. Di nuyu sama famille. Ak di nuyu tamit sama ménager Ta Seydou. Fi yëpp moo tax ma jaar fi. Moom moo tax ma jaar fi yëpp. Fii ku dul fu nekk woo moom, du ma egg fii.
Dëgg la.
Moom moo tax ma egg fi.
Macha Allah.
Ak Ta Seydou ak Ahmed mi. Ñoom ñaar ñoo tax ma egg fi.
Dëgg la. Tey nga àgg fii tarkalla macha Allah, Sénégal àddina ñëpp di la waxtaanee, nga génn tey indaale xaaf indaale vert, lan moo war a nga génn fi tey?
Ah, man kaana naa.
Kaana? Mais kam wala def kaana, yaa def sa bopp kaana wala nu fa demee noonu?
Ngaa ko beneen naa topp.
Ngaa ko kese ngay topp. Tey nga ñëw may sa xaaf ñaak say verre yu noir fii nii. Mais est-ce que tey da nga génn ne ko da nga génn tey pour sëfal say adversaire wala sëfal gars, est-ce que boo defee di gars yi dañ la gën a ñeme?
Gars yi kenn ñeme ma.
Jëlu micro bi nga ne?
Ma ne gars yi kenn ñeme ma.
Non, mais gars yi fan yi maa ngi gis, est-ce que ne ko yaa daw combat yi?
Man.
Waaw.
Man nu may gisee ni ngeen gaaw ñu ma ñeme de.
Lu tax ñeme, lu tax ñeme wuñ la?
Ah, gars yi xam ni ma.
Waaw, tey boo génnee say noir fii takk sa xaaf mel ni rappeur, est-ce que gars yi dinañ la ñeme?
Du bu ma ñemee dugg na foo xam ne.
Ah.
Waxaa ñu fay génne météo de.
Ah. Ndax lan?
Ndax lan? Foofu de, foofu bu fa duggee.
Waaw.
Ñoom ñëpp bu neexee ma dal ne si ngoon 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 léegi.
Léegi benn ngoon nga daal ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Waaw, laataa ñuy ñëw ci sa combat ak ñi nga xam ne jamono bi ñooy sa adversaire, tey ñu bëri ñu gis Big Boss te xamuñu ko. Tey boo doon ñu wax yow yaay kan, lan ngay wax boo doon bu ñu doon présenté wul?
Man. Man Papa naa tudd.
Papa fan la juddoo?
Papa Sylla.
Papa Sylla fan la juddoo?
Fu ma juddoo?
Waaw.
Maa ngi juddoo Cité Bissap.
Cité Bissap. Ndax Papa Siteu jaar na li nga xamante ne moo di école?
Man. Lu ma njëkkoon jot. Man daal. Man dara.
Non, ma ne ndax jaar nga école wala jaaroo école?
Man jànguma.
Ah ok, jotoo jàng. Lu tax waral loolu?
Ah, école moo dem ñëw du ma jël.
Ah, école boo dem ñu ne duñ la jël, lu tax loolu?
Lu waral loolu? Nee na sama yaram bi.
Ndeysaan, école boo dem ñoom ñooy wax loolu. Nan nga ko doon dundee moment yooyu noonu?
Ah, nee na xale ñemewuñu ma.
École yi ñoo doon wax loolu, école boo dem ngir bëgg ñu jël la, école bi ci ñu boppam ñooy wax li nga xamante moo di xale yi ñemewuñ la.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ne tey jii mbokk yi ngeen bàyyi si xel bu baax a baax que dafa am loo xam suñu borom moo koy def, ndax suñu borom mooy dimbali, mooy bindu doomu aadama ak ci nekk ni mu ko bindee, kenn matul. Mais waaye boo leen bàyyi xel waxtaan bu baax a baax di ngeen jàng ci kàddu gi lu bëri. Dégg ngeen ko ci ay kàddu mu ngi wax ne bëggoon na jàng école, mais école bu mu mën dem kenn du ko jël ndax dañuy wax ne xale yi ñemewuñ la. Après mujj gi looloo waral li nga xamante ne mooy continuer woo sa jàng.
Déedéet. Ah, man duggoon naa école de, mais dama jékki-jékki ma gis xale yi du ma tooñ.
Ndeysaan.
Après si naa génne.
Ci nga génn, xale yi di la wax loo xamante ne tey jii amaana daf lay metti.
Waaw.
Mais mooy noo ko doon dundee, nan nga ko doon dundee? Nan nga ko doon dundee?
Ah, day nekk du ma tooñ rek. Du ma naan ay yow. Yow da ngaa pata.
Ndeysaan.
Du ma tooñ rek.
Mais tey jii daa woon toog parfois muy jooy la wala genre yooyu noonu?
Man.
Après.
Pare nga daal di continuer ci li nga xamante ne moom moo di ca dund. Tey jii amaana ñàkk xam li war a dafa bëri, peut-être lañ naan xelu xale ñu na jàpp yenn yi ba ñu yëkkati yenn kàddu yi, mais tey kenn ku ci nekk nga nekk jeune, boo déggee kàddu yi war nga mën a bàyyi xel bu bëri, que ce soit ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ay nit lañ. Kon li may faral di wax ni nit matul, kenn matul, ndax fii képp ku matal da ngay jóge. Papa, nga commencé di dund, di dund, di dund ba jamono bi tarkala ma. Tey jii am na ñu la poser la question, ndax li nga xamante ne moom moo di comme ñëw ni nga ko waxee, naan da ngaa pata noo nga judduwaale am déet?
Man moom bëgg naa jàng moom. Jàng moom bëgg naa ko.
Ah, bëgg nga jàng.
Waaw.
Comme tey jii buñ la daal di dugalaatu école nga dem jàngi?
Ah. Bu fekkee mun nañ ko defee ko, man de boo mu duggee école naa jàng.
Mais nii nii léeg-léeg boo gisee sa morom di jàngi, ndax tey jii du la def dara?
Ah, bu ma gisee sama morom di jàng moom, damay bëgg a ànd ak ñoom du jàng. Mais du ma mën a dem.
Doo mën a dem.
Damay bëgg di ànd ak ñoom. Du ma mën a dem.
Maa ngi profité aussi di lancer benn message ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi jóge ci wàllum jàng ak jàngale. Tey jii nga nekk ndaw di gis sa morom bi di jàngi, tey jii nii mënoo jàngi ndax lan yenn kàddu yi nga xamante ne yaa ngi koy dégg, wala ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi jiital école, ndax dañu ne ñëpp balaa nga koo mën day fekk nga mat ko. Tey jii que ce soit lu mu mënti doon, que moom nit la kon moroomu nit yi, xale yi lañu am moom la ñu am muy xel, te xel moom mooy doomu aadama. Kon képp ku ci mën dara ngir soutenir ko, na nga ñëw soutenir ko. Papa, ba tey ñu ngi dugg ci li nga xamante ne moom moo di sa dëgg-dëgg fii, nga commencé dugg ci li nga xamante ne moom moo di milieu TikTok bi. Lan moo la dugal ci TikTok?
Na moom dugal foofu. Man damaa toog benn jour, ma jékki-jékki rek bëgg a TikTok. Léegi ma woo sama mag bi taa seetu. Ma ne ko, moo ma woo ne ma kan def benn vidéo. Léegi bañ defee benn vidéo. Vidéo bu siiw loolu. Nee na sama papa gis ko. Di wax. Léegi ñu dem wax ak sama papa, wax ak sama papa ba ñu jubóo. Léegi nag comme si naa nekkee du commencé, du commencé, du commencé. Ba fu may egg nii.
Mais kon au début sa papa àndul woon ci vidéo TikTok yi nga xamante ne moom nga doon def?
Sama papa bëggul woon. Bëggul woon ma nekk du feeñ si internet bi.
Dëgg la.
Bëggul woon loolu.
Mais après nga dem waxtaan ak moom ba li nga xamante ne moom moo di mu d'accord ngir nga mën a feeñ, kon sa morom bi ni ñuy feeñee di bëggal nit ñi. Tey ji nga commencé def vidéo, nit ñi commencé la gis di la bëgg, foo romb Big Boss, Big Boss. Tur Big Boss bi kan moo la ko jox?
Lu ma waral loolu?
Wala kañ la commencé woowee?
Kañ ma commencé woo?
Waaw, Big Boss bi.
Ba ma demee ba siw. Ma demee ba am bës. Gars yi di ma woo. Di ma jox ay conseil, di ma wax continuer lii. Man dama leen dégg.
Ndax conseil yooyu, yan genre conseil lañ lay jox?
Mais ñu continuer si lii. Lii mun na laa may ga, mun na laa may ku la jàppale. Yóbbu la dem faj la.
Ah, kon lii la dal nii feebar la.
May dégg seen conseil.
Micro bi, waxal tey ni micro bi. Ah, kon lii la dal nii feebar la.
Waaw.
Dem ko ci hôpital ba ñu wax la ne lii feebar la.
Non, gars yi neen dara dal ma. Neen dara dal ma.
Ah, dem ko hôpital ba ñu wax la ko.
Waaw. Neen dara dal ma. Neen sama poids bi dong la.
Mais est-ce que tamit tey am na kenn koo xamante ni mës nga dégganteeg moom kuy yëngu ci wàllum sport ne la tey mën na la gérer li nga xamante ni moom moo di sa sport wala genre yooyu ngir wàññi poids?
Ah, man maa ngi régime, maa ngi sport. Maa ngi régime moom. Léegi lu may lekk du bëri. Ah, léegi lu may ndekki du bëri. Lu may añ du bëri. Lu may reere du bëri. Léegi moom maa ngi daw.
Mais jamono bi instant bi soxla nga koo xam ne mën na yor sa li nga xamante ne moom moo di sa sport wala sa entraînement ngir réduire sa poids?
Man, docteur bi dañoo suñu contrôle, nee na fii ak un mois ma ñëw, ndax sama poids na wàññeeku tuuti.
Ok, da ngay jox ki nga xamante ne moom moo di sa ménagère laataa ñuy delluwaat ci yow, ndax war nañ waxtaan ci lu bëri, ndax comme ni ma ko waxee au début, genre yu mel dafa jege ñi leen di dafa maanaam dafay aaju ñi leen di jege di waxtaan ak ñoom, parce que comme di may faral di wax ni kenn matul te nit amoo droit xeeb kenn. Da nga koy jox mu présenté ki nga xamante ne moom moo di sa ménagère, nga jox ko mu nuyoo laataa ñuy ñëwaat ci yow. Frère, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax yéen waa Allô Sénégal. Maa leen nuyu, rafetlu bu baax seen taxawaay bu baax. Bilaay jëf da ngeen acte bu rafet. Xam naa sonn ngeen, mais tamit ci liggéey bi la bokk. Waaw, tey sama kii nii papa, ki nga xamante ni doomu Cité Bissap la. Ay magam a ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñu ngi si jàmm. Moom moo nekk nit koo xamante ni moom dafa attirant.
Ndeysaan.
Moom dafa neex a bëgg.
Dëgg la.
Moom noonu la ko Yàlla da ko Yàlla mooy loolu, dafa neex a bëgg. Xam nga rek xale yaa ngi nii, moom mooy nit boo xamante ni xale yi mun nañ jàngi ba wàcc sax ñëw nuyu ko.
Dëgg la.
Moom lu mu am ni yombul si koñ bi.
Dëgg la.
Nekk tamit nit boo xamante ni bëgg na yaayam, bëgg na ay waajuram. Te tamit sooful, dëgërul bopp.
Dëgg la.
Waaw, c'est que moom luy problème bi mooy moom, c'est que moom lekk bi la war a wàññi.
Lekk bi.
Lekk bi, waaw.
Waaw, nee na ngay lekk de.
Lekk bi la war a wàññi.
Maa ngi wàññi lekk ba.
Ah, instant kon yow looy ndekkee léegi yow? Waaw.
Man salade naa ndekkee.
Ah lan?
Salade.
Ah, sa ménager nee na instant bi lekk nga war a wàññi, yow nga ne wàññi woo lekk. Yow nga ne yaa ngi koy wàññi.
Man maa ngi koy wàññi.
Papa.
Moom nee na instant bi mu koy wàññi.
Non, papa da leen di nax rek. Maam waxu leen lépp, da leen di nax.
Kon Pa, lu muy ndéggee?
Man lu ma ndekkee? Man salade naa ndekkee.
Salade. Salade lay ndéggee ak lan?
Kese.
Kese.
Waaw.
Añ nga dóor lan?
Jeex na. Léegi fii ak 14 heures ndox rek naa xel di naan.
Ndox kese. Ah, mais avant nga naan régime nag, loo naan añee?
Lu ma daa añee? Damay lekk mu suur, toogaat lekk.
Lekk da ngay lekk ba lan?
Damay lekk mu suur, toogaat lekk.
Da ngay lekk boo suur, toogaat lekk. Mais instant bi yaa ngi régime, salade kese ngay lekk. Waaw, mais kon frère yaa ngi koy tooñ, ñoom instant yii salade kese lay dóor.
Ah, comme que loolu ngeen leen wax, papa.
Ah, parce que est-ce que nekkul papa dañuy nax?
Papa yaakaar naa da leen nax.
Non, mais sa waay sama en tant que moo ñëw ne yow instant bi nii li ngay lekk moom moo di maanaam wala instant day wax pour ruube la.
Kii day wax rek pour neex affaire bi.
Waaw.
Kon dañ jàpp loolu. Dañ jàpp day wax pour neexal nii rek.
Waaw. Kon léegi gars yi, dama bëgg lancer benn affaire.
Muy lan?
Comme mooy gars yi nañ bàyyi xel. Genre ñu mel nii.
Dëgg la.
Bëri na si ay morom yu bëri.
Dëgg la.
Bàyyi leen xel. Sànq mu ngi doon expliquer benn affaire bu garaaw, action bu garaaw. Comme lu si mel ni école yi. Ñëw nañ gars yi, ñëw na dem école. Gars yi gis ko poids am par rapport ak xale yi. Xale yi tamit affaire yi def leen kii leen daal. Ñu ko gis di ko ree, di ko kaañoo, moom tamit mu yor, mu nekk xale, yor esprit xale. Xam nga loolu tamit da koy déranger.
Dëgg la.
Waaw, nekkul mag. Kon moom ñi nekk ci école yi, encadreur école yi.
Mais est-ce que loolu faute xale da? Parce que xam nga xale boo ko xalee ñu naan xale xamul dara, parce que xale tey am na lu nekk ci moom, lu nekk dañ ko see def. Ndax tey gisoon ni yenn responsabilité yoo xamante ne tey njiitalu école yi tey ñoom ñoo waroon waxtaan ak xale yi ba ñoom ñu ko maanaam ñoom ñu boole ko seen bopp.
Non, xam nga xale moom xale xamul dara. Mais maanaam comme li nga wax nii rek, ñi jiite école yi ñoo waroon rek daal kii si yoon daal. Maanaam c'est pas normal. Ñu ñëw foofu noonu comme que xale yi yow dañ la ragal ak moom tamit ni ñu koy kaañoo duñ la mën a jël. Xam nga loolu c'est pas normal.
Dëgg la.
Mënoon nañ ko jël ak nu mu mënti mel, doomu sénégalais la. Mënoon nañ ko jël par rapport ak poids bi, te kii xale bu ndaw la.
Dëgg la.
Lii nii bu màggalee moom nii, gars yi bu ñu ko nanguwul, bu màggee du xam nu muy xamee.
Dëgg la.
Bu jàngul nii du xam, da koy sonal. Noo ko solee ëllëg. Moo tax gars yi dañuy war a bàyyi xel si loolu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Comme genre ñu mel nii, ñu leen accepté, jàngal leen. Instant kii day am problème bu bëri.
Kon ñeen genre
Problème bu bëri, mënul liir loolu yëpp ci moromam yëpp di liir.
Ndeysaan.
La loolu bu màggaale loolu noonu.
Mais moment yooyu nag tam donte ko moom mënu koo wax, par exemple yow nan la koy dundee en fait? Yow nga koy gis ay muy gis ay moroom di jàngi, muy bëgg di jàngi, kon loolu yëpp mu ngi koy wax ne fi mu toll nii leen la bëgg moom moo di jàngi. Moment yooyu nan la koy dundee?
Instant yi mu ngi koy dund, instant yi xale la, moo tax affaire bi du ko mën a defagum dara nii. Mais bu demee ba nekk mag, ci la ko affaire bi gën a méttee.
Dëgg la.
Mais instant yi du ñàkk nag da koy métti métti bu ndaw. Le fait que moromam yi di jàngi, di sol saak, di sañse, di dem, moom muy toog fii nekk si koñ bi, nekk si kër gi. Loolu da koy métti.
Dëgg la.
Mais lu mu nekk xale nii, mais bu demee bu màgg màgg, dina xam bu baax li ko daloon.
Mais sànq moom mi ngi wax si biir ne li ko dal nii du feebar, nii la judduwaale. Tey jii nii ndax boobaak léegi dem ngeen xooli médecin wala ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci mu xelal leen?
Waaw, kii nii la judduwaale. Moom nii la judduwaale. Au début sax dinañu foogoon nu muy màggee au fur et à mesure dina wàññeeku. Mais nu muy gën a màggee di dem di gën a yokku. Gars yi njëkk nañ dem fan. Gars yi dóoral ko, xool ko yooyu noonu yëpp. Après si lañ ko joxee rendez-vous, xaw ma lu war a mat ay 6 mois kenn woowu ko. Après comme ni ñu demee nii ci BMC rek, gars yi di ko defal consultation. Ñu wutalaat ko rendez-vous fan. Ci mercredi bi passé nii la ko jógee. Gars yi waxoon ne dara jotu ko. Dafa war a xam nga moom poids bi moo ko sonal, dara jotu ko, dafa war a régime. Wàññi lekk bi yooyu noonu, di sport. Te loolu lañ gën a soxla, maanaam nit ku koy taxaw pour mu sport lu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Xale moom boo ko teree lekk, munoo ko teree lekk.
Dëgg la.
Mun nga ko teree lekk si biir mu génn dem lekk. Voilà, moo tax gars yi dañoo war a focus si moom. Jàppale ko bu baax.
Dëgg la.
Muy sport, di régime. Parce que moom xale moom boo ko bàyyee moom xale kese moom loolu mënu ko defal boppam.
Dëgg la.
Foog am mag bu responsable bu ko taxaw.
Dëgg la.
Te ñun bu ñu soñoon papa, comme moromam yi li ñuy def nii, muy daw, muy daxante. Loolu du ko mun sax bu ñu soñoon mu mel noonu. Ànd ak moromam yi di foo, di fubal, di def lépp, di daw. Ku ko tooñ bu la neexee mu dàqalee la.
Dëgg la.
Bu ñu soñoon Papa mel noonu. Waaw.
Comme wax nga lu am solo tey ji en tant que jeune mu nekk xale, ndax li ñu naan garab boo ko bëggee jubbanti ci ni mu nekkee ndaw nga koy jubbanti. Kon damay lancer benn message yéen ñi nga xam ne seen xam-xam màcc la, wala yéen médecins yi, yéen ñoo salle de sport yi, lépp loo leen mën ngir ñu soutenir ko, ngeen soutenir ko, parce que tey bu dul dara, ndax au début genre mel yi dañu am sax complexe pour génn wala ngir li nga xamante ne moom moo di wane, mais gis nañ Papa mu ngi kaf, mu ngi ree, loolu moom ci moom la nekk wala par exemple yéen a ko force à ce point là.
Waaw, gis nga boo nekkee tamit, boo xamee tamit ñun tamit Sénégal lañ nekk. Ñun suñu gàlle bi sax laay gën a wax. Ñun lépp humour lañ koy dund.
Dëgg la.
Waaw, ñun lépp si humour lañ koy dund. Nu mel nii nii. Bëri na ñoo xamante ni am nañ ay doom yu mel nii.
Dëgg la.
Si complexe duñ ko génnee vidéo. Mais ñun dañoo jàpp ne que nit la comme ñun ci ñun genre nit lañ nii. Comme ñii di génn TikTok nii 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 benn lañ. Nit la, poids la am, Yàlla ko ko may. Bés mën na ñëw mu wàññeeku comme gars yi. Moo tax instant yi loolu nekkul si boppam, duñ ko def si boppam bi. Te ñun tamit duñ nekk di ko kaañoo.
Dëgg la.
Waaw, parce que ni mu nekkee xale nii, boo ko jàppee di ko kaañoo naan ko da nga pata lu bëri, di si gis boppam di siisu.
Dëgg la.
Ñu koy jàppee comme nit. Comme ñun nii nii.
Dëgg la.
Moo tax instant du ko def dara. Da kii correctement di vidéo. Nekk kañ la nag.
Macha Allah.
En plus am na talent bu baax sax.
Ba pare kaana la, gisoo ko nii nu mu nekkee kaana nii.
Di xuuxal gars yi.
Waaw.
Lal noir fi moom.
Waaw, delloo ma ko micro bi, waaye nga ko waaw la seet. Moussa sumal ma lii. Seet mais pas bi may ban bii, mais bii wala nii waaw.
Kii Ngaaka Blindé bi la.
Non, sànq bu Ngaaka bi nga joxoon bii, non, bii moom du bu Ngaaka bi.
Waaw, bii bu tubaab bi la.
Bu Samba Peuzzi la.
Bu Samba Peuzzi. Ngaaka ak Samba rek ngay toog.
Waaw.
Aja joxal ma ko micro bi laataa ñuy ñëwaat ci yow, parce que duñ fi ñëw ba jógee. Gis nañ tamit la fois passée, gis nañ ni papa wala sax bi bos ku bëgg li nga xamante ne moom moo di yaayam la. Tey jii gisoon nañ la fois passée sax nga koy way, ndax way boobu nga wayoon keroog mënuñu ko wayaat fii tey Allô Sénégal?
Loolu la.
Way bi nga wayoon keroog mu def tour de réseaux sociaux, ñëpp di ci waxtaan, gars yi naan da nga neex baat, ñi naan est-ce que tey jii doo génn ci li nga xamante ne moo di làmb ji, dugg ci musique bi, gars yi ñu lay xaar. May ñu benn acapella bu ndaw rek.
Bu ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi.
Ndeysaan.
Ku am ñaan waajur doo sonn.
Dëgg la.
Bu ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi.
Ndeysaan.
Bu ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi.
Non, parce que baat bi neex na.
Ku am ñaan waajur doo sonn.
Dëgg la.
Ku am ñaan waajur doo sonn.
Ndeysaan.
Bu ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi.
Macha Allah.
Moo ko xam ne ku xalaat sa yaay doo bàyyi.
Dëgg la. Mun lancé na nag benn message bu am solo que ni nit ki lépp looy def wala lépp loo nekk di reyante na nga ci xalaat sa yaay. Lan moo waral nga yëkkati kàddu yooyu noonu sa digganteeg sa yaay lan la?
Sama yaay moom amu na mu am.
Ndeysaan.
Sama yaay moom ma yar ba mu toll nii.
Dëgg la.
Comme war naa bëgg sama yaay.
Mais biñ fi ñëwee sax gis nañ complicité bi nga xamante ne am nga ko sa yaay, ngeen di kaf, mu solo la ay dàll yooyu noonu. Mu mel ni tey jii nii donte que ñëpp bëgg nañ seen waajur bu jigéen, mais yow ni si mel daa ëpp.
Ah. Man kay fi na toog di foo sama yaay.
Ndeysaan.
Di wax ak moom. Nekk di waxtaan. Loolu moo tax ma bëgg.
Dëgg la. Tey jii boo ko doon wax benn kàddu, lan nga koy wax?
Man maa wax benn kàddu.
Jox la, jël micro bi.
Maa ngi gërëm sama yaay. Di gërëm sama papa.
Dëgg la.
Di gërëm sama ménager. Di gërëm sama caméraman bi.
Tey lan nga rêvé tey defal ko sa yaay?
Tey lu ma.
Lan nga rêvé, maanaam lan nga ñaan Yàlla bés jot, maanaam nga màgg ba defal ko sa yaay?
Man bu ma màggee, maa ngi ñaan Yàlla yóbbu sama yaay Makka.
Ndeysaan.
Tabax ko kër. Tabax ko kër. Lu mu bëgg ma defal ko ko. Tabax sama papa kër. Jox leen xaalis. Ñu toog foofu noonu. Yóbbu sama papa Makka.
Dëgg la.
Yóbbu jox sama mag yi. Ma xool ba leen jox. Yaa ma gën a xam.
Incha Allah sunu borom da koy def, yaa ma gën a xam, xam naa ko. Mbokki internet Allô Sénégal, boo leen dégloo li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi à chaque fois daf ci lancé benn message, waaye it li muy doon ndaw ndaw mu ngi li nga bàyyi xel li nga xamante ne moom moo di ay waajuram, ne bés jot ñaan na Yàlla mu tabaxal leen li nga xamante ne moom moo di kër, yóbbu leen màkk, te kenn ku ci nekk loolu lay ñaan Yàlla sunu borom. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen ay responsable, jël leen ki nga xamante ne moo di paa bi ngeen dugal seen bopp, parce que fii kenn gënul kenn, sunu borom moo sàkk ñëpp te moo bind ñëpp, kenn ku ci nekk la mu koy tracé, kenn ku ci nekk am na loo jaar, lii jaar jaar te ñaan nañ Yàlla mu génn si comme ni ko li nga xamante ne moo di ménagère bi waxee, di fooy kon ay mor di kaf di fo di ree. Papa, gis nañ la jamono bi yaa ngi yëngu ci li nga xamante ne moo di làmb. Yow da ngaa bëgg làmb avant wala par exemple da nga rêvé doon mbër ci mbër yu mag a mag?
Foo ma.
Foo.
Ma bëggoon nii ma am combat nii.
Nii nii nii.
Ma daanoon nii.
Ah.
Dina sama yaay xar.
Boo daanoo ni jënd say xar.
Waaw, takk ko si buntu kaw gu ne yaakaar xool.
Ndeysaan. Mais saa nii tey jii lan moo la gën a dugal ci làmb? Da nga naan suivre làmb avant, waaw.
Ah, damaa bëgg gën nii ma daan. Du foo di kaf. Dama ba am buzz. Ah. Du foo. Du foo sama
Mais tey jii ndax yaa ngi seetaan làmb, kan mooy sa mbër? Bu ñu la laaj pa kan mooy mbër? Waaw.
Moom Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 ak kan?
Ak rakam bi.
Sa Thiès.
Waaw.
Ñoom rek ngay topp.
Ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène.
Jeex na.
Ñoom rek ngay topp. Bu yàggee nga bëri mbër de. Mais pas yow benn mbër ngay mën a am benn, mais bu ne Balla Gaye.
Balla Gaye naa gën a bëgg.
Ah, Balla Gaye gën a bëgg, mais gis na dañ la neex. Mais jamono bi gis nañ ni fan yi ku ci nekk mu ngi lay tendance. Gis nañ Ibou Balla Gaye, ki nga xamante ne moom moo di jamono bi mongol yi, ku ci nekk naan man Big Boss laa bëgg bëri, Big Boss laa bëgg. Yaa ngi commencé daw mbëri de.
Non, gis naa ku gàtt kooku noonu.
Ku gàtt kan la si?
Ku gàtt kooku noonu.
Mais gars yi gàtt dañoo bëri, da ngay wax ku gàtt kan la si?
Non.
Waaw.
Lu mu tudd sax?
Baara.
Baara moom Baara.
Waaw.
Baara moo ko koŋee day njool.
Baara nga ne bis boo ko koŋee day ñool. Bi Boss fii lépp loo fi wax di nga ci jaaraat, nga ne Balla Baara boo koŋee day ñool.
Bu ma ko koŋee day njool.
Dañ lay vaar de.
Ni ma vaar.
Nga ne Baara, xoolal, jàkkaarloo caméra bi nga wax, jàkkaarloo caméra bi en direct, nga ne nga wax ak Baara.
Ma ne Baara.
Waaw.
Ma ko koŋee rek, bu ma ko koŋee day njool.
Bi Boss ba duñ la vaar.
Ne vaar ma. Ma ne man bu ma ko koŋee day njool.
Aziz Ndiaye tëggal combat bi waaye ñu tëgg combat boo xamante ne ki nga xamante mooy Bi Boss ak Baara, nga ne Baara bés boo ko.
Moom soxla ma Baara.
Est ko soxla?
Man Demba naa soxla.
Kan Demba? Mais ñi ngi wax Baara.
Baara.
Waaw.
Ñëw naa foofu noonu. Mu ne ñeme ma.
Ah, Baara ñemewu la ah.
Mu dem xool. Xool ne nee na ma ne bëroon.
Nee na yow lay bëreel.
Te man ku ma waroon bëri ñëwul.
Kan nga waroon bëreel?
Demba.
Demba.
Kii moom na ma joxoon. BMG moom na ma joxoon. Mais ñëwul.
Waaw. Léegi instant bi lan ngay wax Demba tey jii bu en direct boo doon jàkkaarloog Demba, lan nga koy wax?
Lu ma koy wax?
Waaw.
Non, Demba dama koy duma daan ko may bàyyam.
Demba. Bi Boss, est-ce que ngay wax xalaat nga ko?
Doole maa ko gën a féetee xale.
Mais ku ñu wax nga ne da nga koy duma daan ko, kii nga ne da nga koy koŋ mu njool. Demba, est-ce que xam nga ni Demba dafa dëkk dëkk mbër, maanaam tey ñu liggéeyante ko ci xaalis mbër bu màgg ci mbër, nga ne tey jii Demba da nga koy ñëw di sax saaxee ko mu jaar ni.
Suñu ko amul mbër.
Waaw.
Suñu ko amul mbër.
Waaw.
Xam naa talent mbër.
Am nga talent.
Waaw.
Tey ne boo doon daanee Demba, noo ko doon daanee tey jii?
Ma ko doon daane.
Waaw, noo koy daanee?
May taxaw, du ma déplacé, du ma def nii, du ma def nii.
Nooy def?
Damay taxaw ba mu fekk si ma rek.
Waaw.
Ma doo ko benn adamu daan.
La ilaha illallah. Non, dama bëgg a jaaraat si tekkil verre yi nga jàkkaarloo caméra yi pour Demba nga wax ak Demba carrément nan ngay def Demba.
Ma ne.
Waaw.
Bu ma taxawoon du ma yëngatu.
Nooy def?
Du ma anière.
Waaw.
Damay taxaw ba mu ñëw ba sama côté. Ma ko doole benn adamu day daanu.
Aziz Ndiaye tëggal combat bi. Dégg nga Bi Boss lu mu wax, nee na tey bu taxawoon ak Demba du jàll gauche du jàll droite, da koy dóor benn coup Demba li nga xamante ne moom moo di jaare fa daanu. Tey jii ku ne mbër wax la wax li nga xamante ne moom moo di entraîné, ndax Bi Boss mu ngi entraîné?
Man maa ngi entraîné.
Fay entraîné?
Fa entraîné.
Waaw.
Entraîné si koñ bi.
Ci koñ bi def ay yan genre kii ngay def, yan genre atelier?
Contact.
Ay contact. Kan ngay contactal?
Ay boxe.
Ay boxe.
Waaw.
Ay kan?
Di doon ay boxe daal.
Mais tey jii boo jógee ci mbër yu ndaw yi nii ci làmb ji, kan nga si ñeme à part mbër yu ndaw yi nga lim?
Bëri na.
Am nga fi du yéeg ci arène bi bëri dóor bi?
Si arène bi.
Waaw.
Bëri na yooyu noonu.
Waaw, non, ñii ay mbër yu ndaw la comme ñu ngi fi lim, ndax tey ku ñu wax nga ni Demba da nga koy dóor mu daanu, ki nga xamante ne moom moo di kii koo wax nga ne da nga koy koŋ mu njool, boo duggoon ci arène bi.
Su ma duggoon si arène bi.
Waaw, ñu xëy suba rek ñu ne Demba dañ koy jox ki nga xam moo di Tapha Tine.
Man na Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine mu dóor benn année sama loolu yee na.
Dégg yow sax waxoo fi ku ne moo ne ko dóor kenn Tapha Tine lu mu lay rek.
Tapha Tine mu dóor benn année damay dal sama loolu yaay.
Nga ne.
E waxoo kenn Tapha Tine na wax.
Non Demba Non, waaw, mais yaa fi sàkk, yaa fi wax boy yi da ngeen di sax saxee ñi xëy suba ñu ne waaw.
Mais ñooñu ma lépp doole.
Waaw.
Mais Tapha Tine moom.
Tapha Tine amoo ko doole.
De Tapha Tine moom.
Non, bul xeeb sama Tapha Tine, gisoo ko Tapha Tine instant yi nga ne ñu jox la Bou Siteu.
Bou Siteu.
Bou Siteu nag.
Man.
Waaw.
Man si arène bi nii.
Waaw.
Ñeme ko kenn.
Ñeme ko fi kenn. Non kon waaw yow jaal.
Yow jaal.
Waaw.
Yow jaal damay rocci bañ bi ñaar.
Nga ne daa da ngay saxalaat bañ.
Damay saxalaat bañ.
Non mais kon instant yi kon xam nga ne yow kon yow instant yi làmb ji da nga teg ci sa li nga xamante ne moom moo di sa yoon, ndax tey nee nga booy yaa leen mën, ñi xëy un bon jour ne dañoo jox Tapha Tine, nga Tapha Tine ñeme woo ko.
Tapha Tine moom.
Waaw.
Tapha Tine moom bàyyi ma sey
Ñu bàyyi ba seet ba kañ?
To Tapha Tine moom bàyyi ma sey.
Ah mais bi bos la noo mën a ragalee Tapha Tine nii?
Oh, daa wóor.
Lu tax la ma si wóor a di?
Wóorul.
La ma si wóor a di?
Dama doon ma damay dal armée ba.
Da nga Non, fi naka de kon yow fi nga teg ne kon xam nga ni du tëddee sax de yaa bëri kii kon leer na. Kon yaa ngi xalaat kon ku Tapha Tine yaa ngi koy xalaat bu baax a baax.
Ah, xanaa yow Tapha Tine moom taxawee Balla, moom Balla Gaye.
Ah.
Ak kooku noonu ku duggoon combat bi.
Ah.
Xanaa ñu sutee ñooñu.
Ah, kon loolu yaa ngi koy bàyyi xel, kon yaa ngi suivre làmb kon.
Xanaa ñu sutee ñooñu.
Ah.
Moo ngi mel ni poto lamp sut ay cantine.
Non, dañu ne nag lu neex du day. Tey jii ki ñu seesi woon moom moo di Bibos. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati, mu nekk ay kàddu yu am solo. Waaye boo ko bàyyee ci xelam, à chaque fois mu ngi wax lu am solo, mu ngi wax li nga xamante ne moom moo di bëgg bi nga xamante ne bëgg na ko teral ay waajuram, di lancer waat benn message yéen ñi nga xamante ne moom moo di responsable, que ce soit ngeen nekk ci école, ñëpp nag doon nañu benn, mais yéen ñi nga xamante ne mën ngeen ci dara, lépp loo ne mën ngir contacter ko, ngeen ñëw contacter, waxtaan ak moom. Da ngay jox li nga xamante ne mooy sa ménagère, mu daal di wax kàddoom bu mujj, lancer tamit ay message ak li nga xamante ne moom la bëgg wax.
Waaw gars yi, déggandoo ngeen ko Papa nu mu waxee. Waaw, ñi leen fàttali tamit rek. Papa, comme ñi gars yi naan ay mongol la. Du mongol.
Dëgg la.
Papa du mongol. Nit la nii rek abu am yaram. Papa du gars yi, loolu ñu bàyyi si xel bu baax. Parce que dem na fële na le keroog BMC da ko invité rek. Mais du mongol. Ñu ngi dégg Demba muy wax ci ay kàddum. Ñëwul woon. Parce que ñun loolu moo ñu fa gënoon yóbbu.
Dëgg la.
Xam nga rek comme que xale yi tëkkonte moom ak Demba bi. Dem fa tëkkonte. Demba ñëwul. Maa ngi gis benn vidéo, lu tax ñëwul. Mu ne foofu ay mongol la fa ne. Bugul dem foofu. Leen fàttali foofu noonu nekkul ay mongol kese fa nekkoon. Amoon na nit am yaram. Comme ñu si mel ni Baara ku gàtt la. Am na ay papa laay. Dafa comme moom nii. Mais gars yi li ma leen fàttaliku loolu rek.
Ndeysaan.
Du mongol. Nit la nii. Gis ngeen lépp.
Mais mongol sax nit la comme ni nit ñi di mel.
Waaw.
Parce que am ñoo xamante ne dañoo jàpp ni que nit ki bu melee nen ni maanaam ñoom ñoo ko gën wala yow yéen a gënante, parce que suñu borom mooy bind te yemalewul. Parce que am na loo xamante ne nag foog ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu moo tax may gën a focus si li ñu naan mongol. Parce que surtout Sénégal fii, dañoo jël mongol def ko koo xamante ni mooy loolu daal. Te mongol nit la comme nit ñi. Moom tamit loolu du ko neex, ñun ñi aussi tamit du ñu neex.
Dëgg la.
Parce que gars yi nu ñu koy gisee la. Ñoom ni ñuy gisee affaire yi naan mongol moo tax ñu du ñu neex te moom du ko neex. Voilà, moo tax may lancer benn affaire tamit. Gars yi, maanaam ñi si bëgg kii dafa moom. Xam nga ay pub lépp. Te papa moom bëre bi nii da ko jël nii rek. Foo nii rek. Xam nga. Mais moom loolu nekkul passion am. Papa moom bu sañoon, xam nga, dugg si série yi. Dugg si film yi, pourquoi pas sax si film yi.
Dëgg la.
Def lu garaaw. Waaw, parce que moom Waaw, bëgg na ko, nekk na ci moom tamit.
talent mu ngi ci moom.
Waaw, parce que mbër moom affaire mbër nii, xam nga. Affaire xale nii pasta nii rek. Mais bu sañoon, gars yi série yi ñëpp. Marodi, Even Prod ñëpp.
Dëgg la.
Ba ci film yu mag yi sax à l'étranger sax. Papa pare na foofu noonu.
Mais ñàkkul ni kenn mu ngi seetaan vidéo bi tey bëgg ko ñëw soutenir ci li nga xamante ni moom moo di ci ay entraînement am wala leneen ak leneen, bëgg leen jot, fan lay jaar?
Waaw. Boo kii compte am na numéro mu ngi foofu noonu. Boo ko woowee si compte bi rek. Waaw. Mooy loolu da nga koy jot. Da nga ko fay am comme ni ñuy amee rek.
Dëgg la.
Waaw. Parce que ñi tamit ñi bëgg tamit jàpp si combat moom. Ba ko jàppale bu baax. Comme li gars yi di wax, la porte est grande ouvertement. Ñu ñëw jàpp si bu baax.
Dëgg la.
Soxla na ko. Te tamit ñun tamit soxla nañu ko jàppale bu baax. Voilà.
Macha Allah, kaddu yi rafet na. Da ngay jox papa mu daal di moom tamit wax kàddoom gu mujj. Mbokk internet Allô Sénégal, yéen ñi nga xamante ne ay promoteur ngeen, surtout Aziz Ndiaye, combat ki nga xamante ne nag moom moo di Demba ak kii di Bibos, dama bëgg nga taxawal ko, ndax Bibos guuxal na Demba loo xamante ne bés bu ko liwee non gëmën Demba dina dëkkati sax Pikine. Waaye moom tamit bu jugee ci combat boobu, xam naa ñu tëgal ko combat mook Tapha Tine bi bu ba pare boobu.
Non, man.
Non, Demba baa ñu jël combat boobu, waaye man combat maa ko bëgg, yow ak Tapha Tine, combat boobu maa ko bëgg.
Yaa ko bëgg.
Waaw.
Mais damay bañ a jox waa sama koñ defet.
Da defet. Xanaa wóoloo sa bopp, wóoloo sa entraînement, wóoloo sa entourage.
Mais est-ce que Tapha, non, daa wóor.
Wóorul.
Tapha Tine leer na ma ne bu taxaw sama kanam nii.
Ah.
Day mel ni suba pot lamb.
Kon mbokk yi, li gis ngeen li nga xamante ne moo di Bibos moom la wax. Mbokk yi, li tamit mu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di am na yenn kàddu yoo xam ne ñu ngi koy wax ci li nga xamante ne moo di ci ni ko bind ki nit ki ni ko sunu borom bindee, ak tamit sunu frère bi wax ne léeg-léeg dañuy wax naan ni diw mbongol la wala diw ni la mel, que ce soit ak ku mën a doon, sunu borom mooy bind. Sunu borom laataa ngay bind ba nga nekk sa biir la lay bind ne la nii ngay mel, lii ngay am, fii ngay jaar, fii ak fii ngay nekk. Loolu kenn mënu ci dara. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax te dund gu dee amagul, lu nekk xaj na si. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax yenn kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy wax, surtout nga nekk ndaw, am na yenn kàddu yoo xam boo ko di dégg bu yàggee daf lay def dara. Demba, dañ lay daal di bàyyi, déggal maanaam Demba sax Bibos, dañ lay bàyyi nga daal di wax sa kàddu gu mujj, gërëm say fans ñi nga xam ne ñoo lay suivre nekk ci réew mi ak bitim réew, sa waa koñ, say xarit, gërëmal ñëpp ni ko mbër yi di defee.
Asalaamaaleykum mbooloo yi. Maa ngi nuyu sama fans yëpp.
Takkal verre yi nga nuyu kon ni nga ko takkee woon sànq. Jëlal bi ba jëlal bi wax nu muy takkee verre yi. Nee na rappeur la.
Maa ngi xuuxal gars yi rek.
Nee day xuuxal gars yi. Kenn du ko ñeme.
Maa ngi nuyu mbooloo yi.
Waaw.
Du nuyu sama fans yëpp. Du nuyu waa Cité Bissap. Du nuyu sama waa koñ Kontoye. Du nuyu sama mag ji Boubacar. Du nuyu sama ménagère. Du nuyu Ahmed, sama caméraman bi. Du nuyu nag sama doomu ndey.
Sa doomu ndey muy kan?
Du nuyu sama doomu ndey Omar.
Omar.
Omar Gomis. Du nuyu tamit sama deuxième doomu.
Sa xarit yëpp.
Du nuyu tamit Baye Fall Mbow. Moo may jox ay box.
Ay box.
Waaw.
Moo lay jàngal box.
Waaw.
Waaw. Ak kan?
Du nuyu tamit sama yaay. Ak sama papa. Ak sama mag ji Amadou. Xam na moom moo noonu juróom.
Yaa moom.
Waaw.
Moom sànq bu ñu dugg see nee na moom moo la dàq.
Ma kooku ma dàkkee ma daa ba fàttu.
Non, moom moo ko wax de, moom nee na moom moo la dàq, da nga dugg see ma ne gisoo ni ñu duróoyee, ma ne ko waaw, mu ne mais maa ko dàq.
Waaw, comme baax na.
Ah.
Maa ngi nuyu tamit sama mag bu jigéen bi naatoo. Du nuyu sama mag bu jigéen Naabitu bu ndaw. Du nuyu sama mag ji Mohamed. Du nuyu suñu waa kër. Du nuyu sama tante tamit. Du nuyu sama rakk Aïssa. Du nuyu sama rakk Alassane. Du nuyu ko sama mag Alassane. Du nuyu sama mag Aliya.
Dëgg la.
Ah.
Nuyu ñëpp.
Du nuyu tamit sama rakk Pamsa. Maa ngi nuyu daal waa àdduna yëpp.
Àdduna bi yëpp.
Sama fan si nekk France. Sama fan si nekk Italie. Sama fan si nekk ay yeneen dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp.
Kon baax na. Leer na tàkk. Waaw, dafa am looy ci yëkkati.
Waaw, dama bëgg a wax kii promoteur yi rek. Comme moom combat ak moom ak Demba. Loolu maam loolu bu ñu ko tëggee loolu dafa war a tukkeel àdduna.
Lu garaaw la parce que moom instant bi lim guxal Demba nii lu doy waar la.
Lu garaaw loolu dafay neexal Sénégal. Loolu noonu jël ko benn bés rek. Sarax ci ñoom premier combat moom ak Demba. Loolu lu garaaw la.
Lu war a mën a nekk la.
Lu war a mën a nekk. Te yaakaar na loolu bu mu nekkee de. Maire yi papa nee nañ maire yi ñëppay takk seen kaar, maire rek paa yeeg xale yi ñëpp.
Ñëpp.
Jubali stade.
Waa Cité Bissap yëpp.
Waa Cité Bissap kay ñëpp. Waa Bentelec NGB ñëppay dem kay. Moo tax gars yi lii nii. Loolu war a neexal bés la. Gars yi ñu tëggu ko.
Day am.
Loolu war a am la incha allah rabbi.
Incha allah.
Gars yi ñu tëggu ko moom ak Demba.
Jërëjëf.
Barki alxuraan.
Loolu ay am. Mbokki internet Allô Sénégal, lii moo nekkoon tey seen émission, ñu seet si ki nga xamante ne moom moo di Bibos, l'enfant chéri de Cité Bissap, doomu Cité Bissap bi. Tey lañ seet si woon xale bi nga xam ne mooy def buzz, xale bi nga xam ne tarkal la, macha Allah, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm, may ko gudd fan ak li nga xamante ne moo di wér-gu-yaram. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.